Mu mel ni comme ni ngeen ko gisee rek, ñii toog tey association des sages ni ma leen ko waxee, Père Birahim Ndiaye laa toogal ni mu toog ak ñoom, macha Allah, ñi ngeen jot a jéeg ñu présenté wu. Papa, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, di la delloo nuyoo bu baax, tubaarkàlla. Waaw, di kontaan ci yow lool ci sunu bis bu mag bii nga ñëw tey jëmmal ñu, taaral ñu, waaw.
Ñi nga toogal fii bëri na ci ñoo xam ne say rakk la, rawatina ñi ma jot a jéeg dégg fii micro, daa mel ni say rakk lañu.
Waa, ñëpp samay rakk la, kenn rek laa ci mag, kenn rek moo ma ci mag fi mu ne ci ñi fi toog ci groupe bi, mooy Mbaye Cissé. Waaw, moo classe Mbaye Guèye la, kooku ñun ñooy seen tofa quoi. Mbaye Cissé rek moo ma ci mag, mais ci des yëpp samay rakk lañu, waaw.
Daje bu mel ni réussir ko yomb na?
Waaw, réussir ko yombul, waaye yomb na ci côté, mais jafe na ci côté. Yomb ci côté bi mooy ay mbooloo bu ñu àndee te dëgg tax, naxaate amu ci, dëgg rek a tax ñu ànd te Yàlla rek a tax ñu ànd, day yomb. Mais bu fekkee ne léegi benn groupe dafa daje di nax benn groupe, di dund ci seen kaw di leen nax, da daje ba dara yàgg yàgg day tas rek. Loolu rek a mas a am ci làmb nag, parce que man 73 ba nëgë ni maa ngi ci làmb ji, jamonoy François Bopp ba nëgë ni maa ngi ci làmb ji, kon du ma ci gan. Association bu fi taxawit am naa ci responsabilité, parce que man la ñu tànn may trésorier ba. Ma su ma ko nangu sax, ma su ma koy nangu sax, waaye dañ may forcer ne yaa ko yor. Waaw, ma coono beeg lépp ma nangu ko yor ko ba ci xale yi mujj sama loxo. Ñii nag mu jëgul moom, wax dëgg Yàlla, li ma ñàkk ci yële yëpp am naa ko gun fii. Waaw, amagun naa ko fi de, waaw.
Maanaam bu ma la déggee, am nga ko fi, maanaam ci cër ak ci lu mu mën a doon.
Lépp laa déggoo li ma amagun naa ko mooy maanaam cër bi. Moustapha, ñun ñoo ko tànn. Keroog ba ñuy fal dama leen ne déedéet, man maa leen ne Moustapha Gueye, Pape Konaté moo ubbi groupe bi, tudde ko les sages de la Sénégal. Mu doon waxtaan rek ci groupe WhatsApp, ñuy waxtaante. Ma gis affaire bi am ampleur boo xam ne bii, may leen kii nañ leen ko def association, nañ wut kayit, nañ wut récépissé, wut def ko kayit. Ñu am ñu d'accord, am ñu Pape Konaté moomu d'accord lu woon. Rajo laay waxe te du leer laay wax te du ma wax waxantu. D'accord, parce que mu ngi yoroon beneen groupe bu ta dekki lamb te bëggul ñu ne tas na bële taxawal bii, bëggu ci jam-jam. Ma ne ko nag ñi bëre ba bàyyi bëre mënuñoo tànn continuer di ànd ak ñiy bëre. Fekk Gris Bordeaux lañ jël def ko muy président bi, mais ñu ne dañ ko def. Ma ne président Gris Bordeaux, il est en activité. Comme dafa nekk en activité, bis bu paree nag xam ne lii ñun moom lañ koy xalal, li ñuy defar nii moom lañ koy defaral, pour moom la, parce que bu ñu paree moom moo war a ñëw. Waaye mënut a yor fële en activité ba pare yor le pare mënut a nekk. Ma ne man loolu du ma si bokk. Man daal leen laa gis, nañ jël Moustapha Gueye def ko président, parce que Moustapha Gueye mate na ko te dina ko def, te jamono may na ko, te buntu bu mu ñu fëggal dina ubbiku, parce que nit ñee ko Yàlla tegal. Ma woo Moustapha, wax Moustapha ne ma yée man daal gannaaw daal affaire bi daal, man daal affaire dafa diis si man, du ma ko. Ma ne ko di nga ko doon nag wala man bokk ma. Serigne kan fekk si ma ca, dégg nga, kii nu mu seeti, Yaaya Jaam fekk si ma, Cheikh Mbaba, dégg nga, gars yi yëpp, booy yëpp, koo wax mooy leen Père Birahim daal bu yorul mbir mi nag, bu fekkee trésorier gi neewul ci loxoom de, man du ma cotiser, waaye bu fekkee ne mu ngi ci man damay bokk. May leen Moustapha ak Ibou Ndafa ak ñoom ñëpp daal d'accord ci yoon, ñu daal lii moo andi groupe bi taxawaalu ba ndëgë ni, te tubaarkàlla am ay jéego yu mag la am.
Mais dinaa la laaj, suba am na combat bu mag buy am. Eumeu Sène, xam nga ko, xam nga Bombardier, bëri na ñaa benn yoon Bombardier, Eumeu daan ko. Suba ñu jëm ci revanche.
Xamoon naa ne di nga ci ñambaas laaj ma ci làmb. Waaw, waaye parce que man làmb léegi dama ko ñemeetul. Boo gisee làmb ma teggi tànk, damaa xool ba tribune yi samay doom ak samay sët rek a ci nekk. Mbir nag boo koy fooyee ba say doom ak say sët rek a ca nekk, waratoo nekk ci di xëccee ak ñoom. Muy benn. Ñaareel ba, xamatuñu analyse. Dañoo koo wax mooy damaa contre. Wax naa la ko léegi, ñaar bu ñu àndee am na ku sut wala ku gàtt wala ku ëpp xam-xam wala ku gën a tam, waaye koo wax mooy damaa contre. Maa la wax lii, koo wax mu ne xool diw daf ma contre, yow la bañ. Ama seen sama booy la, booy bu ma jarul, booy bu jox cël, mais reportage ba ma defoon mook loo ba nëgëni ci laa amee noonu. Te loolu man damaa wax sama xalaat rek.
Moom dala cee mere wala?
Waaw, Modou Lo du ma gis, du ma ko dégg. Wallaay da mais bëre bi ñuy bëre dàquñu ma ko. Ba ma cee toll dama ko mënoon comme ñoom. Wërsëg mooy yemul, waaye ba may toll ci ñoom damaa mënoon li ñu mën. Mënu ma ne sax mënuñu lu mën nañu, mënoon naa lu ñu mënul, waaye dama ne dàquñu ma ko woon. Te ba nëgëni li ma daan bëre gisuma ko bëre ci xale yi, kenn ku ko ci bëre gisuma ko.
Waaye du tere dinaa la laaj.
Waaye ci laay ñëw ci combat bi.
Eumeu Sène, ban combat la war a bëri suba, nu mu war a aborder combat am?
Li mu gën a aborder combat bi nga xam ne bu ko defee mën na ci am ndam lu jett ñëpp, mooy Eumeu Sène ci boppam bu ñemee Bombardier, Bombardier mënu ko.
Bu ko ñemee.
Waaw, waaye ñoom ku ci bëreeg Bombardier te ragal ko doo ko daan.
Bu ko sóor.
De du question sóor, ragal bi mooy maa leen waaw mooy gént sedd ko ci rek.
Dama ne waaye boo ñëwee def li nga mën, am fit, parce que borom fit mën na lu nekk en boy. Mbër bu amee fit ak jom mën na am lu nekk.
Kon li nga bëgg mooy?
Waaw, te mu ama seen côté bi nga xam ne moom la Bombardier di taxawee ak moom pied droit bi muy taxawee nii, dama leen ne suñu nee léew, dama ne mu ngay crochet droite boo xam ne bii, crochet gauche boo xam ne da ko dul xool fi mu koy dóor. Waaw, mais droite bi lay jëm, mais crochet gauche boobu bu fekkoon ne da koy natt di ko xool, dina fi wàcce mbër yu bari.
Moom Eumeu Sène.
Waaw, maa la wax lii yàgg naa ko seetlu, may leen kii taxawaay bi baax na, mais droite bi mu jëm, pied droit lay jiital di jam droite di ñëw crochet gauche.
Mais du contrôler gauche bi buy ñëw.
Waaye defal ndànk rek, du gestion contrôlée, mais nag maanaam da nga koy xool, maanaam natt nit fi nga ko bëgg a dóor nga dóor ko fa, kookoo jafe. Natt ci bët laa la bëgg a dóor, wala ci gémmiñ laa la bëgg a dóor, wala ci bakkan laa la bëgg a dóor, dóor la fa mu dal fa, foofu moo jafe. Loolu lu jafe ci bëre la. Xam nga li ma leen di wax, ku mënta bëre mënoo koo xam. Man li ma leen di wax, li may wax ci rajo ak télévision, du question dama leen dàq ba damay jaayu, mais man damaa mën a bëre, damaa mën a bëre. Moo tax li may wax ni ma koy waxee noonu laa ko mënee def. Moo tax xoolal li ma leen di wax, boo mënta bëre doo ko xam. Dama ne crochet droite nga jëb am droite bu jub, un pas avancé, bu waa ji déplacé, crochet gauche bu dalee mu dem teer.
Kon xalaat nga bu defee loolu suba mën na dóor Bombardier mu daan?
Ma ne lu ne mën na ci am laa wax, mais loolu lépp nag fii te koy àggale ak jom nag.
Bombardier moom lu ko ciy génne moom?
Bombardier dagg taxawaay bi, aj garde bi, drame ba muy bëreeg Tyson bu njëkk ba. Ñii seetaan télé bi bu ñu fekkee mas nañu fekkee, man laa leen ne gis nga ki mën ci làmba ji ñëw na. Waaw, fekk Tyson mooy borom làmba ji jamono yooyu. Booba Tyson mooy borom làmba ji, neex la fi. Ma génn biir immeuble Fat marché Alizé laa ñëw toog, booy Pikine yëpp foofu, may leen ah ki mën ci làmba ji feeñ na. Ñoom ma ngoone jag yi ne ma kan, may leen Bombardier, mu ne may leen moo mën ci làmba ji. Mais laa wax de, mais parce que tubaab lu mu ne mais rek seetaatal loola. Sama xaftaan bii lu muy rafet rafet tey jii, soo ne woon Père Birahim de xaftaanam bi rafet na, waaye nag rek soit gàtt na wala fuq na wala am na dafa wala ñëw ba weng na. Moo tax mais tubaab lu mu leen ne mais rek may leen fekk gisaguma lenn. Arbitre sifflé, mu toog ci tànk yi, aj garde bi dox sa kaw. Foo ne bëreet mu fel daw yéeg la, boo ne bëreet mu lal loxoom ne ciix sa ngemb ba mu dëgër, assuré taxawaayam ba mu taxaw, rocci loxoom, ku mu ci bàcc ñaari yoon nga dem teer. Waaw, bu doon bëri loolu mën naa bëre ba bàyyi bëre, ay defetam dañ koy lim, dañ koy compter, du bari. Parce que day borom doole te du téye door a bëre. Borom doole day téye ba mu ne cap door def li muy def. Sa doom sax boo ko doon duma ne tey jii bëgg ko duma, duma yi la neex, da ngay téye ci loxo bi ba pare tekki sa ndomb wala nga teg seen duma ba mu ne te xam-xam laa lay wax de boy, li ma lay xamoo ki la ko wax sax.
Kon xalaat nga ne daa
Tàngaloo booy, bàyyi ma, bul ma tàngaloo baax. Xam ñi ngay waxal ak man du ñu benn, parce que li may wax dama koo xam, dama ko dundit. Takkusaan bu rëy bu ne am naa ko. Xam nga ku dajeeg Manga de ñeenti yoon, dajeeg Ambroise ñaari yoon, dajeeg Maam Njambaan ñaari yoon, dajeeg ndam si yàlla si booy ñaar ñetti yoon. Dégg nga li ma la wax? Dajeeg Daam Sugeer ñaari yoon, tegale si tafa Jali Birama Mamadou, ñëpp ma tegaleen ay Ousmane Ngom, Samba Diaw, Souleymane Diaw. Ah, yow tam am na ay takkusaan yooyu, am na ay takkusaan de, tàgguma sama bopp.
Combat mën naa jeexe ci bëre.
Waaw, mën naa jeexe ci bëre, mën naa jeexe door mu dem teer, mais door mu daal dañu feeñ ci bëre rek, lu ñuy natt la.
Mais dama seetlu ci leen Eumeu Sène, ñi ko sut ñëpp da leen di daan. Boo xoolee mbër yi ko ëpp sut ko da leen yomba daan jël yu rëy sax.
Waaw, léegi nag dinaa la wax ci bëre. Gis nga, yàgg naa lay wax ne gis nga ndaama yi bu ñu neex leen njool yee wexatul. Ah, yotam xamal li ma la wax rek, njool mu loxo yi neex, njool mu par exemple ku mel ni Tapha Tine, bu loxo yi neexee, dégg nga, muy riñaan di ci boole, day daan ba tas. Ndaama du ko daan. Ndaama su neexlee rek njool a wexul. Dégg li ma la ay olof laa la wax de, kaw ga nga dëkk.
Waaw, bawal bawal la.
Ndaama bu neexlee njool a wexatul, waaye njool mu tànk yee neex, loxo yee neex, ah, day naqaree bëril, day naqaree bëril. Maa la wax lii te mbër yi léegi dañoo bàyyi li gën a am sens ci làmb, mooy mbër day mën a riñaan, mbër day mën a rasu. Lac de Guiers rek laa ko fi gisoon, mais Lac de Guiers léegi dadul jëli.
Lac de Guiers 2.
Waaw, dadul jëli.
Mën naa rasu waaye jëleetu.
Ma ne dadul jëli, waaye naqari naa bët, waaye ñu àgg la ñun nag xàmmee wuñu rasu ak arrière. Arrière ak rasu du benn. Ñu bari ñaan bu di arrière dañ naan moom day rasu rek, day rasu. Xam loolu du rasu. Xam nga luy rasu?
Déedéet, wax ma ko.
Rasu mooy ñu dugg la ba war laa jekku ba ñëpp yaakaar ne daanu nga, nga fexe ba génn ca. Ah, ñi may wax kii puy la bëri kat la, kii bëri naa ak Yékini, bëri bu rëy. Ñii samay rakk la, ñu xam nañ li ma la wax. Dama ne la li ma lay wax keneen du la ko wax ci sa écran bii. Damu ma tiitaru Babacar, barke Mouhamad Bamba laa wax. Li may wax dama ne kenn wax, parce que li may wax dama ko dund.
Dama ne rasu mooy ñu dugg la ba nga ñëpp ne oh dar seen gémmiñ du mooy ne way jeex na, nga fexe ba génn ca. Loolu mooy rasu. Waaw, rasu noonu la la, waaye jàpp la gëdd la nga arrière ñu ne rasu na. Moom day rasu rek, moom day rasu rek, déedéet.
Dóor mu daanu man mën na am suba.
Waaw, loolu ne déggoo may lamb la, bëre dóor la ñu wax. Tubaab lu mu wax du lutte avec frappe. Waaw, lutte bi mën naa feeñ ba frappe bi mën naa feeñ, lu ci ne mën naa feeñ di.
Bombardier, loo koy moytuloo?
Ah, ma ne su ma doon moom, ndaama lu dëgër damay fexe bu ma féete suuf rek. Ndaama bu dëgëree te man dara bu mu la féete suuf.
Eumeu, loo koy moytuloo?
Dara, ku droite bi, droite moo droite kii bi rek laa koy moytuloo naa ko, parce que pied gauche bi lay jiital, mais am na crochet droite bu baax moom it, moom kële moom Bombardier. Waaw, loolu bu ko moytoo rek fu mu ko fette mën na am dara. Man naa li mu amoon su ko ñemee mën na ko amaat de, maa la wax lii, parce que ama seen tamit niilul de. Du question gars yi nag dañ lay àggal foo xam ne xëy na sax du àggoo fa, waaye dama ne tekkul ne am na mënin te taxawaay bind bi baax na, li ci des fit ak jom rek la, waaw.
Kontaan ci yow.
Yàlla na Yàlla kontaan ci ñun ñëpp, yàlla na Yàlla kontaan ci ñun ñëpp. Tey nag ndax lii yëpp si réseaux sociaux yëpp ñu ngi may ton, waaye nangu maa wax, bëggatumaa wax, parce que lamb léegi.
Mais yow ñoo bokk ba.
Waa d'accord, waaye lamb dama ko bëgg a jeexal si man. Lamb da du son wàll léegi, ci laa jaar ba ñëpp xam ma, mais boo demee ba say sët ak say jarbaar say doom rek ne ci, da ngay daal di écarté wu, écarté wu, jéem a nekk ci leneen. Man leneen rek mooy sama njaatu fi mu ne. Waaw, jéem a, waaw, loolu rek la.
Yàlla na Yàlla guddal.
Kontaan naa ci yow nag. Fexe fexe nga yëfi journal, fexe ba nax ma ba wax loo ma fi.
Yow suñu bàyyi nga.